Jàkkaarloo ak procureur de la République, xëy na dina ko bàyyi mu ñibbi këram, parce que nag vraiment Ahmed waxu fi loo xam ne kenn mësu ko fi wax. Waxu fi it loo xam ne gën na diis li fi ñi nekk ci mbedd yi di dox seen soxla di wax. Et je pense que Sénégal nag vraiment war nañu wax si wax de dëkk bi lan moo fi changé en fait. Loolu tam bëgg nañ ci wax, parce que vraiment li nit ñi doon xeex, li ci ëpp wala boog la moitié, délit d'opinion yi la woon. Ñu naan délit d'opinion waruñu ci tëj doomu aadama, ngay jël nit di ci toftal ci moom ay. Xam nga ne Ousmane Sonko tamit, c'est le premier ministre du Sénégal. Ahmed bu ne askanu Sénégal xaalis dërëmoo li askan bi, xaalis bi ñuy fay ak yi ni mel ci moom la jëm. Mais loolu il veut juste dire que ni askanu Sénégal ñoo leen fi teg. Et askanu Sénégal ñoo leen di fay. Loolu chaque jour dañ koy wax ci plateau yi. Et loolu ban nouvelle moo ci fausse aussi? Vraiment on aimerait vraiment à ce que ñu wax ñu aussi c'est quoi la bonne nouvelle, lan moo ci baax boo nee askanu Sénégal seen alal maanaam jëmul ci ñi nga xam ne ñoo jiite gouvernement bi, askan wi seen alal fan lay dem? C'est juste une question, ñu wax ñu ko tamit. Bi ci topp mooy vraiment wax nañ ko sànq, Ahmed dafa làkk olof rek, ñàkk loo jomb mooy maanaam ñàkk jom, loolu rek la ñu ko mën a tuddee, mënuñu ko tuddee leneen. Olof la làkk rek. Et je pense que ne ñun nag ay wolof lañu wax dëgg Yàlla. Sénégal sunu langue bi nga xamante ne mooy langue nationale, c'est le wolof. Langue yi nga fi gis yëpp dañuy làkkaale wolof. Kon olof ñun ñëpp ñoo ko bokk suñu te dégg nañu olof ñun ñëpp. Vraiment genre arrestation yi nañu ko moytu ngir taaral suñu démocratie, parce que fekk yii mi ngi am au niveau international, suñu démocratie dafay gën di dellu ginnaaw. En plus dayo bi ñu joxoon Sénégal ci wàllum démocratie vraiment dafa commencé wàcc bu baax a baax. Et nag li may wax chaque jour rek, nguur gi waruñu nangu ñoom puso bi réeree seen loxo. Ils doivent tout faire ba li fi daan am ñoom ñu ñëw soppi ko indi leneen. Et loolu la ñuy xaar ci ñoom, franchement loolu la ñëpp di xaar ci ñoom, parce que looloo waraloon ñu fal leen à 54%. Loo xam ne mosu fee am ci histoire politique bu Sénégal, ci histoire élection bu Sénégal, ñu fal la premier tour nga nekk opposant 54%. Vraiment loolu rek war na di leen yee saa su nekk. Ku ci toog wéet ak sa bopp nga xam ni vraiment genre délit yi. Mais ana ñu toog saaga ay saaga, dagg ay saaga ndey teg ci penc mi? Ana ñu toog jël ay lu toll ne communauté lëmm nga dagg saaga tegal leen? Ñooñu ñëpp tey ñu ngi dox seen soxla. Kon Ahmed tam waruñu ko téye ndax ay wax yii. Vraiment loo gis rek pardon dafa baax, comme ni ko Abdourahmane Diouf waxee, dinañ ci ñëw. Mais vraiment Sénégal, il est temps à ce que ñu raxas xol yi, baalu wante dafa jot quoi, franchement.
Kilifa sax day jëlale di jéggale. Je pense que li ki nga xamante ni moom la ñu wax ni moom la offensé, xëy na moom itam dans le passé doon na offensé et puis terewul nii mu nekk di demee demeewul woon noonu. Kon kilifa dafay jéggale, c'est très important, Ndiaga. Je pense que il faut que ñu delluwaat tam ci humanisme, delluwaat ci ni nga xamante ni noonu lañ ñu sàkkee, noonu la ñu sculpté, noonu la ñu yaree ñun fii Sénégal. Muy mag nag topp rakk, rakk topp mag, ñu respectante, ku ne jox sa morom cër, ku ne jox sa morom warma. Mais vraiment Comment se ani mag yi diine yi, mag ñu njëkk ñi nga xamante ni ñoo daan génn bu réew tolloo fi mu toll nii, ñu dolli jeunesse bi, ñu def médiation, ñu waxtaan, yooyu yëpp on ne le voit plus.
Soxla nañ ko daal.
Seen warma lañu xotti.
Fii kat ku wax ñu saaga.
Maanaam seen warma ni nga daan génnee wax, tey boo waxee ñu xotti sa warma. Ñi la daan dégg déglu, ñi la daan déglu, boo waxee ñu déglu la te jëfe rus la te jëfe ko amul, bëreetul boobu. Mag daan na guddi jot mu dem kër kenn ci kilifa yi ne ko li nga jël bàyyi ko. Mu bàyyi ko ngir jëmmi ki déranger wu ñëw këram. Mais amatul. Parce que dañ leen a xas ba pare. Toroxal leen te ay gone yu ndaw def ko, xotti seen war ma ci pénc mi. Ba valeur gi ñu amoon ñu dind ko. Te mag magum guddi boo ko dajul mu daj boppam. Mag ñu bari daj seen bopp, toog jàpp seen ñaambur, te lu danger la ci réew mi. Président Macky Sall du dégg, président Diomaye du dégg lu président Macky Sall du déggul. Demoon nañu bay wax ni président Macky Sall ci li xew ci réew mi jëlu responsabilité am. Te pourtant moom lañ daan wax ni moo yor police ak gendarmerie. Waaye am na kaddu yu ñuy arrêté léegi ci fii ci jamono ji. Am na kaddu yu ko gënoon a tar, gënoon koo ñaaw ci régime président Macky Sall te jàppee wuñu leen woon lool.
Justement.
En premier ministre Amadou Ba, li mu dégg premier ministre bi déggu ko. Te pourtant kenn mësta arrêté nit ngir nga ngaa wax wax ju ñaaw Amadou Ba. Ak yeneen i ak yeneen ak yeneen ak yeneen i premier ministre yu fi jaar. Ak yeneen i président yu fi jaar. Mais lan moo xew ba ku wax rek ñu arrêté la?
Ba ku wax rek ñu ni la da ngaa def délit.
Ku wax ñu saaga la.
Mais da ngay xool yow la nga daan wax. Lu ko gën a garaaw tey ñu la koy wax. Ñaare bi da ngaa jiitu moo tax ñu la koy wax, démb kenn waxu la ko. Li nga jiitu moo tax te yow li nga boo jiitoo te ko wax nga geestu ko.
Doo gaaw a yegg.
Doo gaaw a yegg. Maadu looloo tàddee réew mi.
Certainement. En tout cas ne doy na waar, il faut vraiment qu'on se pose ce genre de questions, di def interrogation yu mel noonu. Suñu papa Sall Bigué, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom mag mu jar a bàyyi ci réew mi la ak communicateur traditionnel yi, ñoom ñëpp nag, suñu papa Alaaji Mbay Peex ak képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan bi la émission.
Papa Sall Bigué, Mbay Peex, Papa Mbay Peex, ñoom ñooñu mag ñooñu nga xam ne daan nañ leen dégg.
Suñu papa Abdoulaye Lam itam ñu ngi koy nuyu bu
Papa Abdoulaye Lam. Nañu wax, nañu continuer di wax, bu ñu continuer di noppi, parce que fi réew mi jëm, kaddu mag rek moo ñu ci mën a génne. Et donte ñi leen di déglu sax du bari, mais nañuy continuer di wax, parce que au fur et à mesure ñuy dem, nit ñi dina leen bàyyi xel, ndaxte dëgg Yàlla moo moom. Te ñoom bu ñuy wax, saa bu ñuy wax sawaab la ñuy wax, dëgg la ñuy wax. Te luy defar askan wi la ñuy wax. Donc nañuy continuer di wax, donte xott nañ seen worma, donte saa yi bu ñu génnee wax ñu saaga leen, taxé leen de tous les noms d'oiseaux, mais defuñu ko pour ñoom, dañ koy def pour la République, pour le Sénégal. Dañ koy def pour génération yii di ñëw, seeni sët ñoom bu ñu màggee doon réew mu nga xamante ne ñoom ñoo ko tabax, ñoom ñoo ci wax ba réew mi gën a ñoom. Donc bu ñu noppi, nañu continuer di wax.
Aïcha, pendant ce temps aussi, ce week-end, Pastef ak coalition Diomaye dafa mel ni ñoom ñoo doon jàmmaarloo, ndax gis nañ pic bi nga xamante ni Waly Diouf Bodiang lancé na ko Abdourahmane Diouf ak partem boobule di Awalé. Gis nañu Abdourahmane Diouf itam gën a camper sur sa décision di recadrer bu baax a baax ñi nga xamante ne xëy na ñooy lanceur de pic yi. On a aussi vu l'entrée de Mimi Touré qui a apporté tout son soutien au président Bassirou Diomaye Faye. Pastef nag Fofana, démb ak barki démb la ñu leer ni ñoom seen bopp la ñuy geeral wala ñoom ci seen biir ñu ngi rayante.
Xam nga, dama la bëgg a conforter tuuti rek. Ki représente le président de la République ci xewu Awalé boobu, Aldiouma Sow la tudd.
Aldiouma Sow.
Il est conseiller spécial du président, membre Pastef. Ba mu jëlee kàddu, daa préciser ne moom président la fa teewal.
Moo ko yónnee.
Moo ko yónnee. Waxul Pastef laa fa teewal de, président moo ma yónnee. Ka ca topp moom it di conseil spécial Ndiaga Ñaaw, Pastef Ndiaga Ñaaw la bokk, waaye moom nee na président de la République la fa teewal. Déglu ma bu baax de. Abdourahmane jël kàddu, xamal ni leen ne leen la ma waxoon démb, tey jii nii laa ci gën a sax. Bu fekkoon ne Abdourahmane la mu waxoon démb jooju jine justice des vainqueurs ak nangam ak nangam, gis na ne amut.